Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ku mbokk internet yi, comme ni ñu leen ko diggee woon, yéen a ngi ci Feeling Dakar. Tey dañ leen a diggoon ketchup bi. Ñu ngi fii ci Medina, rue 19 angle 24, ci Guins Ketchup. Diggee bor la, dañu bëgg ngeen topp ñu, ñu xool ketchup bi nan lañ koy defaree. Guins Ketchup lay doon. Da nga naan Guins Ketchup, lingom ketchup, paate ketchup. Papi, puusal waaye ñu xool ketchup bi nan lañ koy defaree. Guins Ketchup lay doon. Ñu ngi fii ci Medina, rue 19 angle 24, comme ni ñu leen ko waxee woon rek. Ketchup bi daal ngi nii ak ay éléments am. Ñu bàyyi leen Guins présenté wu. Guins, na nga def?
Xaadim, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Dégg naa yaa yor ketchup bi fii ci Medina.
Waaw, ketchup bi ñu ngi ciy jéem rek, am ci ay clients. Waaw, ñu ciy jéem nànk-nànk rek.
Ba xale yi tuddee la Guins Ketchup.
Loolu daal la ma nit ñi di wax.
Waaw. Tey dañoo bëggoon a ñëw xool ketchup bi nan lañ koy defaree, composition ketchup bi, ak nga wax ñu ketchup bi ñan ñoo koy jënd, ndax waxambaane yi, jeeg ji, njagambaa ji wala xale yu ndaw yi, ak ketchup bi yéen heure lañ koy jënd, ak ketchup bi lu muy def.
Waaw, ketchup bi de moom ñi ko fay jënd si bàyyi bëri na, franchement parler. Ay ñoom jaga yooyu ñëpp fii la ñuy jënd si, chaque jour da ciy naan su guddeeg ba jëkk. Waaw, ay ñoom jaga, ñoom mbërgu bañ nag ba dafa am ketchup bu Cheikhouna. Waaw, am na fi, yooyu yëpp am na fi. Ñoom papi gisoo spécial lay naan ni meew ak jinjeer dafay faj, parce que dafa baax si ba si sibiru bi nii nga xam ne dañoo nekk si période sibiru. Dafay faj. Man moom man sibiru dafa maa yaboon lool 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 sax, waaye jamono ji ñu nekk nii moom ba gëj na ma dal, gëj na ma dal lool lool sax, ndax lii mu ngi ma si sauvé bu baax a baax, te tamit ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais dégg naa ketchup bi dafa am spécial, parce que dégg naa ketchup bi jeeg ji jënd ak ketchup bi jànq ji jënd ak ketchup bi njagamaar yi jënd bokkul, parce que gis naa jeeg gi taxaw nii. Ah Guins, expliqué ma ketchup bi rek.
Ah waaw, ketchup bi de moom marié yi, waaw nag surtout marié yi tamit moom, marié yi moom franchement parler bëgg nañ ko lool. Da ngay gis ku ñëw di si laal kaas bi bu 250 bi nii. Am na sax ñu si jënd ay bouteilles. Waaw, parce que dafa baax. Waaw, mën naa ne produit aphrodisiaque la tamit aussi.
Gën nañu xam ketchup bi nan lañ koy defaree instant bi.
Ñu dem ci biir rek, bismillah. De limon bi la ñuy njëkk a jiital. Limon bi la ñuy jiital nii ba pressé ko bu baax a baax. Nga léegi da ngay def ni jël sa kuddu, bu fekkee dafa am doomu limon nga wàcc affaire, jël lem bi.
Jël lem bi.
Daal di ko si sotti, parce que gars yi lem bi lañ si gën a taamu.
Lem dafa baax sax.
Lem bi dafa baax. Xam nga lem ak limon rek déjà ba li ko composé loolu noonu dafa baax.
Dafa baax.
Waaw, da nga ko siy def nag ba mu saf sap. Am na ñoo xamante ne nag bëgg nañ ko ak suukar. Am na ñoo xamante ne ba bëgguñu ko ak suukar. Mais bii baa ngi def ko suukar rek, comme que jigéen a koy naan.
Ah, ketchup bi dafa am bu jigéen ak bu góor.
Am waaw, am na ñoo xamante ne dañuy def jinjeer ba fii.
Siste Nana war
ba fii nii, dolli ndox bu tàng. Waaw, comme fii nuñ ko tuddee moom mooy bay ketchup femme.
Ah, bi mooy ketchup femme.
Waaw, bii femme laay defar nii instant yii nii. Voilà, waaw, surtout waaw. Léegi mu ngi nii, léegi soo paree bu la neexee nga yëngal nii.
Femme lay doon.
Jinjeer.
Bii mooy ketchup femme.
Dafa ànd ak kubéer. Fooy dem mën nga ko yóbbaale.
Ko yóbbu, waaw. Mën naa ci boobu.
Waaw, bu la neexee. Wante nag loo si dal bul ne man la de.
Mbaa taman célibataire laa.
Waaw.
Mbaa duma ko naan rek di gër-gëri.
Ah, loolu tam lu ñu war a lijjanti la de.
Ketchup baa ngi nii. Téyel ma ma ñam tuuti. Daay maa ngi vuruju. Daay la. Yóbbu naa ba Caaka Njaay. Chaque jour ci biir Feeling Dakar, comme niñ leen ko waxee woon rek, ketchup bi ci Feeling FM. Ñu ñëwoon tey fii Medina, fekk benn jeune boo xam ne nii li muy def nii xeebu ko, mu ngi ci am suturaam, kenn xamalu ko dara. Li ñu naan jugal liggéey, benn liggéey jarta xeeb, dóor waar rek moom la ñuy wax. Tey jii mu ngi ci ketchup bi, mu ngi ci faj soxla, mu ngi ci café gi, mu ngi ci ataaya ji. Tey li ñu naan wàññi boo gis rek ci benn la yem, y a pas de sot métier. Nii lay demee à chaque fois ci biir Feeling FM. Am ma ànd seeg sama naataangoo yooyu ñu koy wax Sister Feuz ak Sister Nana, ba ci kanam.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Nee naa leen à chaque fois nii lay demee. Tey nag dama ñëw si seen émission bi nga xamante ni moom moo di Feeling Femme. Pourquoi Feeling Femme? Ku wax Feeling Femme di nga wax li nga xamante ni moom la jigéen ñi soxla. Ku wax Feeling Femme di nga xam wax li nga xamante ni moom la xale yu jigéen ñi bëgg. Ku wax Feeling Femme di nga wax ñi nga xamante ni même mari non marié yi sax dañ koy wax, parce que nee naa leen Feeling Femme dafa ëmb lépp. Nee naa leen chaque jour nii lay demee. Tey nag duma ci wen benn yoon, ndax dama ànd ak sama naataango bi nga xamante ni moom moo di Nana. Nana, ana naka nga def?
Maa ngi nii rek, caat ci loo ne.
Mais yaa ngi ci dara de.
Waaw, yow laay roy.
Non, yaa ngi ci dara. Temps yi moom yaa ngi ci été, dangaa def ba mu baax.
Gis naa la, gis naa la.
Temps yi moom dangaa def ba mu baax, dëgg du neex.
Bàyyil tooñ.
Ma bàyyi la nga nuyoo.
Jaajëf. Donc dañuy nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan di ñu topp fii ci seen émission Feeling Femme. Maa mbégte loolu nag dalal la, ndax nag vraiment feggoog yow émission bi rek mbégte la ci man. Donc Feeling Femme daal a ngi nii, ñu indi leen lépp loo xamante ni nag da leen di bégal, di neexal seen i kër, yéen jeeg ji, waaye tamit jànk ji ñu waajal leen, ndax nag jëkkër day bette, caat.
Jëkkër day bette ba tax na foofu laay këfee, ndax nee naa leen à chaque fois damay def li nga xamante ni daf leen di neex. Ku gis li si sama ginnaaw xam ni man yéen laa faral de.
Dëgg neexul.
Serigne Saliou, yéen laa faral, ndax nee naa leen chaque jour lu leen neex rek laa leen di def. Maintenant ma bàyyi la nga développé.
Waaw Thiat, comme ni nga ko waxee rek, ku gis lii ci suñu ginnaaw, gis boutique bi nu mu yànjee, xam ne nag vraiment li ñuy war a waxtaanee lu rëy la, muy jigéen ñi nga xamante ni dañoo rëy. Ah, xaw ma rëy lañ ko mën a tuddee, xaw ma dañoo jàpp ni peut-être yenn yi buñ ko dee def seen i jëkkër, maanaam woyof gi, ñoom pour ñoom ñàkk fayda la ñu ko jàppee. Xëy na nag du ñëpp, waaye am na ci ñenn ñoo xamante ni bu ñu xulooweeg seen i jëkkër, pour ñu jubóog ñoom c'est tout un problème. Donc loolu la ñu bëggoon a waxtaanee, daal di ci indi rek suñu xalaat, bokk ak internet yi.
Dañ koy bokk ak internet yi, waaye nee naa la à chaque fois xale yu jigéen yi nga xamante ni dañu rëy, rëyuñu, parce que jigéen ñi tamit am nañu benn part de responsabilité boo xamante ni des fois duñ ko nangu. Jigéen ñi am nañ benn part de responsabilité boo xamante ni man du ma sikk jigéen ñi, man góor ñi laay sikk à chaque fois, parce que góor ñi am na ci ñoo xamante ni loo leen sang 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 du tax ñu set.
Ah mais caat nag, xam nga góor moom dafa baaxoo rëy, parce que Yàlla moo leen bindee noonu. Mais nag parce que góor gu sañoon boo nekkee ci sa kër di takk tubéy, boo sañoon bu ñu boo waxee rek dañ naan waaw. Mais jigéen ji nga xamante ni moom moo sëy si, bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, comme ni ma koy waxee saa su nekk, moom dafa war a oyof woyof woyof ni dàll. Ah, ndax nag nga mën a jur doomu mbaxana. Waaye dañuy xuloog seeni borom kër di ko tong, te loolu day wàññi amour, caat.
Gisuma loolu. Pourquoi góor rek, jigéen rek moo war a baalu góor? Góor mi la jëlee sa kër yaay, nga bàyyi papa, bàyyi yaay, bàyyi mag, bàyyi lépp, ba nga juddoo ba ni ngay amee 20 ans, ba ni ngay amee 30 ans, mosoo leen dëkk, nga jékki-jékki dëkk ak moom.
Waaye
moom jàppoo ni daf la war a mën a toloore tuuti, même boo sikkee daf la war a mën a toloore.
Waaw, xam nga ànd dafa jafe. Jigéen ak jigéen sax dañuy ànd, waaye boo comprendre kenn ki tuuti rek dafay metti. Waxuma laak nag ki nga xamante ni da ngeen a war a dëkk à vie, ndax sëy nag du danga ciy dugg tey suba nga génn ci, loolu mënut a nekk. Donc il fallait que nga oyof. Jigéen yow yaa war a oyof, parce que góor, comme ni ñu koy waxee, moom day bëgg saa su nekk rek bu waxee nga ne waaw, lu mu wax nga ne gongo. Waa léegi ki nga xamante ni dafa bàyyi kër yépp ne yow dong la ci jigéen, waa kooku boo ko bégalul, woyof ci kanamam, ah, lu mu wax nga ne waaw, lu mu wax nga ne gongo. Waa léegi loolu boo ko deful ko, kon looy def leneen?
Mënuma d'accord ak yow foofu, parce que jigéen ñi tamit, jigéen weenam dafa sëgg. Comme ni xelam sëggee, ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee.
Te bu ñu bëggee def leneen daal di siggil suñuy ween.
Non, d'accord ma ci loolu.
Ngeen baal ñu ci kàddu gi.
D'accord ma ci loolu, parce que jigéen dafa nekk nit koo xamante ni dafa sensible. Jigéen dafa nekk koo xamante ni boo ko naxee yaa ko moom. Jigéen dafa nekk nit koo xamante ni ñun lu ñu rëy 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 rëy, góor ñi buñ ñu fekk see dañuy ànd ak ñoom.
Mais fekk si googu, man ci li ma yaakaar, waroo xaar ba sa jëkkër di la fekk si, parce que xanaa xamoo ñàkk a rëy, woyof bokk na ci jonge.
Man de du ma baalu ku ma tooñu ci àddina, ma dem baalu la te tooñu ma la, du am.
Mais xam nga sëy balaa neex ma tooñ la, mu leer ma ni man maa la tooñ, yaa ngi dégg, ñëw baalu la. Waaye tamit balaa neex dëgg nga tooñ ma, mu leer ma ni yaa ma tooñ, ma ñëw woyof ci yow ne la bee wala chéri baal ma ak maa ngi jéggalu kottu la. Xam nga yooyu day neexal sëy. Yow sa jëkkër, jour bi mu la gën a merloowee, jour bi mu la gën a def lu la naqari, jour boobu nga ko won gën a mën a wan ni tey laa la gën a bëgg. Mais bu fekkee da nga koy jaay diis rek, amour bi day daal di wàññeeku, intimité bi ngeen amoon dafay daal di deñ, parce que nag rëy àndut ak intimité bu neex.
Rëy àndut ak intimité bu neex, mais pourquoi pas à chaque fois ñun jigéen ñi ñoo war a sukk suñu om di baalu? Pourquoi à chaque fois ñun ñoo war a Non, du non.
Parce que ñun ñooy jigéen. Sama maam, xam nga lu ma daan wax? Jigéen layu la fu mu dem foofu, jigéen layu la fu mu dem foofu. Da ngaa war a jaamu sa borom kër, di ko tarbiyu, mu wan ko ne ko yow yaay alaaji bi, yaay borom kër gi, yaay sëriñ bi, yow rek yaa ma mën a dugal àjjana.
Mais yaakaaroo tamit que ni yenn baalu yu ëpp yi, yenn oyof yu ëpp yi moo ñu yóbbee lu bari ci ñun?
Comme lan?
Bon, Yàgg nga gis jigéen boo xamante ni buggul dara lu metti jëkkëram. Yàgg nga gis jigéen boo xamante ni à chaque fois day nekk ci jëkkëram. Yàgg nga gis jigéen boo xamante ni demul dikkul, mu ngi toog ci jëkkëram. Mais ñooñu tey à chaque fois ñoom la ñuy am benn surprise boo xamante ni dañuy jékki-jékki takk ñu ne seen jëkkër takk na jabar.
Mais mbaa xool nga doom ya?
Non.
Jigéen ju ci muñal sa borom kër, comme ni ñu koy waxee rek, ku ci muñul sa jëkkër yàq sa doom, waaye ku ci muñal sa borom kër di nga jur doom ju ñuy dégg.
Yaakaaroon ni doom Yàllaa ko yor.
Bien sûr.
Doom Yàllaa ko yor. Tey da ngay gis ñoo xamante ne, ngeen baal ma ci kàddu yi, tey fu nu fanaanee fii, bu subaa ñu fanaan fële, bu nu nekkee fii, bu subaa ñu nekk fële. Tey ñoom ñooy jur doom yi nga xamante ni dañ leen di tudd. Tey ñoom ñooy jur doom yi nga xamante ni ku wax di nga wax ci doom yooyu, parce que tellement que ni dañuy am jom. Bu nu màggee gis seen yaay sonn, dañuy fippu. Xale dafay sonn.
Bu ñu màggee gis seen yaay
nekk ci yenn yi, dañuy fippu.
Di sonn.
Dañuy fippu.
Dëgg neexul. Waaye gis nga, comme niñ koy waxee rek, doom géej gi la weeral rek, waaye bul xam kuy weri. Xam nga loolu la ñu wax. Yow mi nga xamante ni
Des fois nga weer keneen werel la. Des fois nga weer keneen werel
Mooy li ma la wax, mooy li ma la wax. Gis nga, jigéen bu ci muñal sa borom kër, man maa la ko wax, di nga jur doom ju ñuy dégg. Ndax nag nee nañu bu fekkee sa jëkkër da ne waaw, dafa wax nga ne waaw, mu wax nga ne waaw, lu mu wax rek nga ne waaw, doom joo jur baatam ci kaw lañ koy dégg. Dëgg neexul.
Man gis naa koo xamante ni dafa sëy ba sëy fu dara nekkul, muñal jëkkëram ba muñal jëkkëram fu dara nekkul, tey doomam day nekk di mandi, di naan, di tërëf.
Ah, man gisaguma ko.
Man gis naa ko.
Mais xam nga sëy dafa doon loo xamante ni, c'est privé. Xam nga nit ki dina la muñal ci biir kër gi, ñëpp naan dafa muñ. Peut-être sa jëkkër bu amul yére kenn xamul, bu la joxul kenn xamul, boo añul kenn xamul, bu la jox bu yorul dépense kenn xamul. Yaa ngi dégg? Moo mu ngay nga di ko muñal loolu yëpp. Waaye est-ce que bu ngeen demee ca néeg ba, bu ngeen yeggee ca lal ba, est-ce que di nga nooy?
Bu du yeggee Est-ce que dina nooy, est-ce que du nooy?
C'est ça le problème.
Ba tax na tey ñu ngi ci boutique bi nga xamante ni mooy di boutique bu Fallou. Bu ngeen gisee éléments yi ñu ngi noonu di jaabante di def, nee naa la danoo teb ci waajalu Korité, wut ci waajalu Tabaski. Nee naa la ñoo danoo nekk ci boutique boo xamante ni fi mu toll nii gars yi danoo sàjj, ndax jëkkër yi danoo taxaw fi mu toll nii. Yàlla bu ma ci mucc nag ci Tabaski bi, ndax nee naa leen Tabaski bi bu ma demee dootoo leen ko defati. Sama gars yaa ngi noonu sàjj di def lu leen neex, di jël seeni yëf di def lu leen saf. Élément yaa ngi noonu di liggéey. Boutique bu Fallou daal, nee naa leen ku fi ñëwul, ku fi ñëwul laa lay wax de, réccu nga ko, parce que yi ma gis yi sama ginnaaw du ma ko tudd ndax xaw ma ci lu bëri, aw ma ci expérience bu bëri. Donc damay bàyyi nanaa mu xaw a développé tuuti, parce que defe naa moom ma ci ëpp expérience.
Mi ngi noonu, bitigu Fallou lañ nekk. Fallou nag defkatu lu baax la, ndax macha Allah ku xool yii, ah, li ma wër lépp, man fi mu toll nii sama xol dafa neex, parce que non seulement damaa feggoo koo xamante ni daa am goût, waaye itam boutique bi ñu toog daa am goût. Dëgg neexul. Tey nag dama leen indil loo xamante ni benn paccal la. Xam naa nag dama koy présenté mbokk internet yi. Jël rek ndànk daal di koy wan nag mbokk internet yi. Lii gel la boo xamante ni ci kanam nga koy diw, maanaam fépp foo xamante ni rek war naa mën a am xet, ñu baal ñu ci kàddu gi, pokotaan yeeg, teppox yeeg, suufu ween yeeg.
Non, Xet amul, parce que boo limee da ngay juum. Xet amul. Jigéen dafa bëri ruq. Jigéen moo bëri ruq yoo xamante ni foo ko lar rek. Des fois xam nga ñun dañoo xaw a nag yaroo suñu sago. Des fois ñu xaw a bëtër ñu ko, xam nga, xaw a fugu noonu, génnee li ne suñu dënn.
Waaw, bari
daal di dagg dëgg suñu dënn, xool ba xam fan lañu bu nu nattee suñu góor fan la ñuy fe nekk ci moom.
Mu ngoog.
Looloo waral paccal bi jóg.
Dëgg neexul, paccal baa ngi nii, fu la neex nga koy diw. Foo ko diw sa jëkkër dafay am envie, ah, parce que nag dafa am góor ñoo xam ne dañoo bëgg ay caressé.
Xet gu neex day tëdd, day tëral góor.
mu Ngoog, mu ngoog, dañoo bëgg ay caressé, bëgg ay ñoom.
Xet gu neex de foo ko diw borom du dem. Na muy toogee ëpp na, maa la wax lii.
Gel baa ngi nii, na ko jigéen ñi utiliser. Ah, góor ñi sax mën nañ ko utiliser nag. Dëgg neexul, fu la neex nga koy diw. Waaw, te boo ko diwee Envie lay joxe.
Ni la dëgg du neex.
Waaw, da lay jox envie. Gel baa ngi nii, na ko ñëpp wuti boutique Fallou, ah, lépp am na fi. Dëgg neexul. Léegi nag xam naa dañuy daal di.
Nee na bikitu Fallou lay demee, nee na bikitu Fallou la gel bi am. Ba tax na dama naa leen Fallou ku ko bëgg rek mu ngi, da ngay ñëw ba ci rue 19. Nee naa leen boo leen wootee di ngeen ko jot, parce que numéro mu ngi noonu di affiché ci bas écran bi. Nee naa leen damay dem nag ci ki nga xamante ni mooy xale bu grave bi, mooy suñu consultant nana.
Waaw.
Moom mooy suñu consultant. Ba tax na bu ñu tolloo fii damay bëgg di woo xale yu jigéen ñi, ñu ne ñu koy may nopp tuuti, parce que nee naa leen ku ci jubóog sa, ku ci xuloog sa jëkkër, wala nga xuloog sa copain, nee naa la da ngay dem xooli ji Feuz, xale bi nga xamante ni nee naa leen laaw la cat la muy génne ca gémmiñam.
Pare te Préparé wu.
ëpp na. Nee naa leen xale boo xamante ni ay bagage am bañ na ko ba privé lay seetee, bañ na ko ba privé nga koy jotee.
Non, daa jël féete xëccoowul.
Privé nga koy jotee. Xale boobu la ñuy bàyyi nag mu jël benn élément bu nga xamante ni tey moom xaw ma fu mu génn, parce que dafa bëri bagage.
Dëgg neexul.
Xale bu bëri bagage la, fu ko neex lay fële. Donc dama koy bàyyi directement mu présenté boppam, parce que damay bañ a dugg ci moom di réer.
Te loo ci xamul nag, Moom la ñuy xaar.
lu ko neex lay def. Nana yow, nana xanaa xamoo Feuz dafa pare. Damay bàyyi Feuz mu dugg def lu ko neex.
Ayca, salaamaaleykum mbokk internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar TV. Amati nañu mbégte nag daal di teew fii ngir bégal leen. Ba tax na tey jii yéen a ngi seen biir émission Feeling Femme. Ba tax na maa ngi jaajëfal sama ñaari ndaanaan yooyu di Sista Nana l'anti stress ak ki nga xamante ni moom moo di Thiat. Ba.
Ba tax na nag bégal naa leen bu baax. Dégg naa li ngeen wax nag, mais garaawul, dama leen di jéggal rek. Ba tax na gis nga, comme ni ñu ko waxee rek, man maa xaritu jànk jeeg jeeg ji. Képp koo xamante bëgg nga safal sa sëy, bëgg nga ko neexal rek, ñëwal seet si ma, man Feuz, ma defanteeg yow yu baax, daal di koy waxante ak yow, daal di yàpp ba nga xamante nii saa yoo demee sa jëkkër rek dina kontaan. Ba tax na tey nag ñu ngi fii ci butigu Fallou Cuuraay, nekk marché Tilène. Ba tax na nag tey dama leen a andil ay éléments yoo xamante nii bu ngeen ko jëfandikoo woo rek da leen di neex, day safal seen sëy, ba pare seen jëkkër yi dañ koy bëgg. Waaye nag jigéen taamu naa si xet bu neex, waaw, parce que gémmiñ tamit dafa war a yor loo xamante nii xet bu neex la, daal di ànd ak fraîcheur. Ba tax na tey maa ngi leen andil li nga xamante ne nii moom moo di passi, mais passi bii nag du passi simple, passi ak tamarin la. Mu ngi nii. Ba tax na lii daal boo si jëlee benn daal di koy log rek nii, saf na sàpp. Ba tax na nag nee naa leen sëy nag doo ñëw rek tàmbali ko, dafay am ay préliminaire, te préliminaire yooyu nag daal na ci bokk ñoom fóonante beeg ñoom seen. Xam nga loolu dafay neex, ndaxte loolu nag pour nga def loolu nag il faut que sa gémmiñ set, il faut que nga sa gémmiñ am fraîcheur. Ba tax na ni passi bi nag loolu moo ko tax a jóg. Bii nag bi ma seex ni moom mooy tamarin bi, mu ngi saf sàpp. Laataa tamarin bi tamit am na beneen bi nga xamante ne ni moom mooy menthe bi. Menthe bi moom mën nga koo jëfandikoo fu ne, mën nga koo jëfandikoo fu ne, ndax menthe bi moom dafa daal di saf. Léegi nag bu ñu jógee ci lii, dama leen di jox benn astuce bu ndaw pour safal seen sëy, pour seen guddi daal di neex. Yow baal ma jox ma kii bi. Boo xëyee nga mu leneen carrément da nga bëgg sekk ak sa jëkkër rek, mën nga defar sa néeg ba mu baax, def sa cuuraay, def sa lépp ba mu neex, taal sa cuuraay bu neex. Ñëwal nag, boo ku bëgg cuuraay bu neex rek ñëwal fii seet si Fallou Cuuraay. Gis ngeen sër bii, lii man daal bëgg naa lii. Waaw waaw, yaa ngi may seen bi, yaa ngi may seen. Waaw, dëgg neexul. Lii nga jël ko daal di koy def rek, boole ko ak sa deux pièces bu baax, daal di koy jël daal di koy woddoo. Pare gu ma si de. Soo nee tamit nga def biir. Waaw, mu ngi nii, doxantu si leen nank si Fallou Cuuraay, mu jox leen yu baax yi, ndax loolu yi fii rek la am. Soo nee tamit nga def bërëb bi, daal di koy woddoo, daal di koy boole sa sous-vêtement bu sew. Waaw, daal di cay teg lii nag, benn bii nag bëgg naa lii, lii rek ngeen ciy teg. Xam nga def ko seen ndigg bi, daal di koy commencé xoy. Su ko defee seen guddi gi neex, ngeen dal leen, ngeen lal seen darab bu weex tàll, daal di ciy sànni seen quelques bouquets, néeg bi di xeeñ neex, alaaji bu ñëwee daal di kontaan, ngeen nekkal ko ca. Ayca, lii laa leen andiloon pour seen rubrique astuce tey nag. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen biir émission Feeling Femme. Su ko defee rek ma daal di doxantuwaale lii nag. Ku ci bëgg nag, nee naa la da ngay daal di ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Fallou Cuuraay, nekk fii ci marché Tilène la. Ayca, jaajëf.
Voilà, nee naa leen noonu lay demee chaque fois. Dem nañ fi nga xamante ni nee naa leen Feuz moom mooy xale bi nga xamante ni gis nga Feuz fi mu fël tey.
Ah, yéeme na de.
Man Feuz dama ko ragal. Man tey bu ma doon am jëkkër du ma woo Feuz.
Yi sër yi nuisette yu baax.
Man Feuz dama ko ragal. Man Feuz laa ragal man. Man naturellement ñemew ma ko.
Nee naa daal ku mu waajal nga jël pay.
Nee naa la xale bi gaynde la. Gaynde la, mbër la boo xamante ni du bëre mukk, waaye dëgg du neex ku mu bàkk wala mu ngemb la.
Man roi des arènes ngay dégg.
Boo bëggee dégg dëgg rek Feuz, man sama dara boolewu ma ko ci yow. Man maa la ñemewul. Bul dugg sama garde awel nee ma aw ne parce que li ngay joxe man attanoo ko, attanaguma loolu daal. Man attanaguma ko. Ba tax na fii la ñuy joxee daal di leen di daa dak jox dig daje. Nee naa leen à chaque fois nii lay demee. May gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo di madame Ndiaye, ñu gën ko xam ci Bugguma Dramé. Nee naa la Bugguma Dramé, ñëwal, fii la yëf yi xewee, fii la mburu mi di xoyom xoyomee. Nee naa leen chaque fois nii lay demee. Damay dox li nga xamante ni moom la jéggi soxla, damay wax ci li nga xamante ni moom la jéggi bëgg. Des fois léegi sax xet bu neex ak xet bu lépp, ñi nga xamante ni amuñu jëkkër ñoo ko gën a soxla ñi nga xamante ni ñoom ñooy sëy. Ba tax na dama naan leen à très très bientôt. Nana, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw Thiat, amoon mbégte nag bu baax a baax a baax daal di feggoog yow émission bi Feeling Femme. Waaw, dafa war a feeme, dëgg neexul. Bég nañ ci lool, waaye nag dañuy tàggoo, tàggatoo bu dul tàggoo. Nee naa leen lu neex bu doon doy kon ba léegi réeri daaw ya doy na, waaye nag dañu koy daal di dagg ndax nag li ñu cëralee woon ci waxtu dafa xocc jëm ci jeex. Ba tax na dañuy daal di tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, di leen jox rendez-vous beneen semaine incha Allah fii ci seen biir émission Feeling Femme, fii ci Feeling Dakar TV.
Waaw, noonu lay demee fii ci biir Feeling Dakar. Nee naa leen chaque jour ngeen toog di abonné, bu leen bës, bu leen fàtte bës cloche bi nga xamante ni nee naa leen chaque jour lu nu jot rek, lu nu tëmbal rek yéen a koy njëkk a jot. Ndax nee naa leen man dama faral di tëmbal lu ma saf, dama moom sama pot daal di tëmbal lu ma neex, damay jékki-jékki rek tëmbal. Yéen a xam nag nu ngeen koy seetaanee, yéen a xam nu ngeen koy consommer, mais bu ma tëmbalee rek abonné leen. Nee naa leen man ak yéen rek ci li leen saf rek lay dox. Bisous bisous.
Ok.
Del déglu, del xool